Leen di may li ci yéenekaay yi.
Revue des titres fii ci Walf FM 99.0 ci suba si nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono. Yéenekaay bi nag daal di fësal ci xëtam décret ya nga xamante ni sax moom lañu jagleel ministre yi, maanaam jëwriñ yi. Ba tax na sax nee nañu kii di Ousmane Sonko nag jox nañ ko ab doole. Ba tax na sax kii di Abdoul Mbaye nag yéene ci yàbbi, ndaxte nee na li mel mun indi ay gàllankoor ci wàllub yoon. Ñi daal di wax ci wàccaayu tabaski, gouvernement bu Sénégal nag jamono ji li ko soxal bokk na ci li ko soxal mooy wàccaayu tabaski bi nag, ndaxte dañoo bëgg rek lii di xar bañ a manqué fii ci mim réew, ndaxte ñëpp xam nañ ne ni Sénégalais yi nag dañoo bëgg lii di xar. Ba tax na sax yaatal gi mi ngi ci biir yéenekaay bi. Sud Quotidien nag daal di wax ci wàllub kaaraange jàmm ca Casamance, trafic de bois, maanaam bant ak lii di drogue. Diomaye war na dem ni ki tey ji ca Banjul, war a gisante rek ak président bu Gambie. Amaana nag danañ waxtaane yooyu le poñ. Laas moom it daal di ko feelu, daal di wax ci conflit bu am ca Casamance, trafic illicite de bois ak it lii di sécurité, maanaam kaaraange transfrontalière. Diomaye nag dana du ñàkk dana waxtaane wàllub kaaraange gi ba nga xam te ne sax moom lañu war a am fii ci Sénégal, mu war ko waxtaane ak kii di Adama Barrow, nekk président bu Gambie. Le Quotidien moom nag daal di addu ci tukki nemeeku ba nga xamante ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal foofee ca Mauritanie. Ba tax na sax yéenekaay bi lu ñu xamal ne ni Dakar ak Nouakchott nag gën nañu rataxal seeni diggante, waaye tamit amaana sax du yàgg dara ñu daal di amal ay audit ci lu ñeel wàllub production gaz bi. Le Soleil nag di wax croissance économique bu Sénégal ci atum 2024. FMI nag ba jamono ji nag mun nañ ne bougéwul yotta, ndaxte mi ñu xamal ne sax ni réew ko Sénégal nag jot na enregistré taux 8,3%. Ñi daal di wax ci l'enquête mi nga xamante ne nag nee na lancement du pacte de Paris pour les peuples et la planète, maanaam 4P ca Washington. Kii di Macky Sall nag mi ngi déroulé jamono ji moom mi lee sax di ka nga xamante ne jotoon na fi jiite réew ku Sénégal nag jot na fekkee lël yu ñeel printemps foofee ca Nouakchott. Ñi daal di wax tàggat yaram, stade duñu xabaar ne sax ni Liga 32e journée, Real Madrid dana jouer ak Barça niki dimanche bi. Lutte, baptême du feu de Pape Sarr niki samedi bi, bébé Birahim dana sëgg bëre ak di Zal Bambey. Suñu naatangooy bii di suñu làmb moo ñu ko jot a xamal. Mbokk yi, fi lañu yem ak yéen ki tey ji ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0, di jaajëfal ki
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog soixante Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay ans, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay ans, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.